Maintenant na ñëpp jëli seen ay carte. Yàgg nañ ko wax, na ñëpp jëli seen ay carte. Alors aujourd'hui, c'est vrai, par rapport au cas Diomaye, dafa war a génn campagne électorale, c'est ça qui est normal. Réew mi dafa soppeeku ci nii wala ci nee. Dañu sonn fatt. Tey moom Conseil constitutionnel fu ñu tëdd nelaw. Tey moom Conseil constitutionnel fa nu tëdd daanu nelaw. Laa ilaha illallah, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Laay tey la waa Conseil constitutionnel di nelaw a nelaw nelaw biram penn njéeme yooyu nga xam ne gëj nañ koo am. Tey lañ kaa def soobee Yàlla, incha Allah. Laa ilaha, tey la ñuy nelaw ba Yàlla ñu Yàlla dolli sutura, Yàlla ñu Yàlla may fekkee tal.